Yegg si leen ak jàmm ci seen seen bii ñuy wax Ndar Fall Info. Ndar Fall Info mooy seen seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali. Boo bëggee topp suñu vidéo, ana nan ngay def? Da ngay bës foofu ñu la bindal abonné. Soo paree nga teg ci bës cloche notification bi, mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot. Ndar Fall Info mooy seen seen bi jaamu seen soxla.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Kilifa yi fi teew, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëñ Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo leen di nuyu. Di nuyoo bu ànd ak cant, ànd ak ñaan, ànd ak ngërëm, ak xol bu sedd ak xel mu dal ci sunuy taxawaay ci ndigal yii di bàyyi ko kër borom Touba Xaadimu Rasuul di ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon njaboot gi nga xamante ni moom la ko wuy juróom wu baax wi booleel di maam Saliou Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall boole ko moom, ñu gisit seeni taxawaay ci jamono bu ndigal jógee, ab xolam sedd ci, am xelam dal ci. Kon mi ngi sant, mi ngi gërëm, rawatina weeru koor wii nu génn dëgmalit Tabaski gii ci sunu kanam. Sëriñ Cheikh Ngounda nag nuyoo bi mu ngi koy tàmbalee ci sangam bu baax bii di ab sëriñam di Cheikh Mamadou Moustapha Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaye di ko nuyul itam nag moom it ab sangam di Seydi Saddaat di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké di xalifa généralu Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi ci wér lool, yal fi Yàlla boole bàyyi. Di ko ñaanal mboolem ay magam yu mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak ay rakkam ak doom yeeg mboolem njaboot gi ak taalibe yi. Sëñ Cheikh Ngounda bàyyiwul kenn. War nañu cee bàyyi xel ndax liggéeyal maamam dong moo ko ñor. Bi mu demee nag ba tab ja yaari waar daje, te waar wu ci nekk di waaru liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu waar wii di joxe Tabaski yi mu dajale ko ba mu toll nii, mu ni wee nag sama jëmmi bopp ji maa ko mën a doxi, mu ne ca waar woowee. Boole nag doomam ju baax ji maam Saliou Fall, mu ànd ak rakkam ju baax ji sëñ Fallu ak seeni rakk, mu boole nu magi taalibe yi moo taali géey ak mboolem nun ñi fi nekk ñëpp jërte lim. Fii moom boo ne sëñ Mor Talla maa nga ci biir, keneen nga ci biir. Ni liggéey bii munu bataleel nga xam ni jëlal ko sëñ bi, joxal ko ko sëñ bi rek moo ci des, mu batale nu ko, nanu ànd ak doomam yu baax yii dem jébbale ko sëñ Momadou Moustapha Fall di sëñ Amdi Fall mu Seex Modou Fall Mbenda. Mu ne ca wee waar, bàyyi nu ci wii waar. Kon benn bal mu jëm ñaari picc. Tey jii moom lañ taxawee ci kër maam Saliou Fall, ci kër sëñ Cheikh Fall Ngounda. Yal na yàgg a taxaw.
Maa ngi nu ngi ñaan ci barke maam Cheikh Fall, yal na nga yàgg tab ja Fall ci sa liggéeyu maam. Kon nag liggéey bi na mu ko daan waxe démb ak bërki démb rek moom la ko doxale. Sëñ Cheikh Ngounda daal nee na moom li ko ñor mooy Cheikh Fall, lu mu am moo ko defal, lu mu am dina ko def ci liggéey Cheikh Fall bii, lu ko waay joxe dina la ko ci defal. Moom it ni mu koy amee nan ko bàyyi xel, ku mat a ñaanal la. Ndax fii la toog ni daaw ni dañu ni Cheikh Fall de loo ko Musaa jox dina xam fi mu ko jële. Ni man Cheikh Fall Ngounda nag man de mën naa bañ a xam fi mu ko jële, waaye man sama sëriñ lu sell laa ko jox. Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi may jox lu may jox sama sëriñ, bu boo ko jëlee fu sellul gàll naa la ko ba nuy dajeeg sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaax ci njaboot loolu daaw jéeg ba ren ma di ko wax, te bi ma gisee ak njabootam tam wuyu nañu ko ja, fekk nañu ko ja. Koo ci gis bu nekkul ab ouvrier buy liggéey, nekkul ab béykat, mu ngay taaba taaba ngir bàyyi xel li ko sëñ Cheikh Fall Ngounda. Kon lii lu sell la, ndax sëñ Moussa Ka dani Yàllaa di buur, te buur du fay lu sellul, dee leen sell li jëf tey dow lu yellul. Sëñ Cheikh Fall Ngounda nag fii la nu woo ci sell. Kon nag lii ni mu nu waa daan ware ren lañu gën a war, déwén lañu gën a war. Nee na nag moom bu joxee sëñ bi menn xar, yéene na sëñ bi junniy xar, doole ma ci yëggul te bu ca yeggee dina ko def, yàlla na ci doole mu yegg. Waaye nu it nag pos-pos boobu la ñu war a jël. Fi mu ne xar yii bu nega ni fekkul ku tooge jitaayub doomi Cheikh Fall ku mu joxe junni, ndax ku nekk am na lu mat junni taalibe nag. Nun Baay Faal, nun ñiy wuyoo Faal, sunu ayiba ne ko ñépp dégg. Li mu dooni sunu ayib nanu ko xool. Sëñ Bay Jaxate dani kuy xool na xool ayibam, kuy mer na mer ayibam, kuy wax na wax ayibam, kuy jëw nag na jëw bakkanam. Ndax kuy xool lu dul ayibam waatal ni koo këdu nit, ngir koo fi gis ayibam jaatee mu am mébétam. Nun nag nun Baay Faal noo ngi sant Yàlla yóbbu nañ ñu fu kawe, waaye bu nu amul sunu mébét ci Cheikh Ibra ci noonu la de. Ana lan muy ayibi Baay Faal nag? Bokk na ci bu lee ñu tuddee ay ayib du ay ayib. Baay Faal sell na, Baay Faal bëgg na sëriñ bi, Baay Faal ragal na Yàlla, waaye ay lii nag ayib la ci sunu biir, nañ ko bàyyi xel. Mooy lan? Tabaski, sarti tabaski as gor ca la, as gor da ngay doon as gor doo ko war a mën a tabaski. Te noonu nag du nuy gor, du nuy gor de, na ko ñépp dégg. Noo jël sunu ngor gi jaay ko, jënde ko ak njaam. Te suñ Abdu Lahat noon na nit lu mu jaay te yaakaar jot ci njëgg loolu moomatu ko. Te noo jël sunu bopp jaay ko Sëriñ Tuubaa, jaay ko Cheikh Fall, mu doon ak mu di njaam. Ndax nun kenn Sëriñ Tuubaa moom ci Yàlla la nu woo, woowunu àjjana, dañu minallaahi ilallaahi ne ay na muridullah. Bi Cheikh Fall ñëwee da ko jox boppam ci njaam. Li waxkat yi bari bari doo dégg ku ni bi Cheikh Fall ne Sëriñ Tuubaa sama sëriñ ba, Sëriñ Tuubaa sama sang ba rek lay wax. Kon moom njaam gi la dëggal. Damay indi argument ba noppi yi tax may dunu ay gor. Sa maam yu baax ya, sëñ Assane Fall wax ni ànd nag sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Momar Talla Fall ñëw nuyu Cheikh Fall. Sant Fall ni Moustapha, mu ni Fall, mu ni Momar Talla, mu ni Fall, mu ni Serif, mu ni Fall, mu ni xeexee doom seen njaam gii. Diglu loola nag sëñ Serif Assane Fall ni Cheikh Fall wax, seen njaam gii bu ngeen demee ba ca kanam dina neex lool ba dàqalin ak càng, waaye bu boobaa na ngeen gore te nangoo dooni jaam. Kon du nuy sang. Tabaski mi jot, sëñ Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu bàyyi ko fi 1945, sëñ Fallu toog 45 46.
Wax jox sëñ Moustapha Fall ni ko indi ma 60 gàtt booba kepp yoonu Baay Fall wépp ñu dajale dajale dajuwul. Touba Fall, Gojo, ngi gis Koosara, Gébbu, Daru Rahim, Njëkkër ma jeey, Mbàkke Bawol dajewut ndax booba xara amut, boo amee njëg doo am loo jënd. Sëñ Moustapha Fall dem kees, dem kees daal ni yéen Baay Faali kees da ngeen a bëgg a tabaski ma jéeg man Moustapha Fall wula déet. Ñu ne teg mu ne man Moustapha Fall dey sëñ Fallu Mbàkke sama sang bi 60 gàtt yi ma laaj su matul duma tabaski. Ñu daal di dagg buumi xar yi indi bañ ne ko lim bi ëpp na Fall, la ca penku ak li ci saw buñ ko boolee mu ëpp. Ñaari ñetti kàddu si Moustapha Fall wax muy xutba ba mooy fi ma ñëw rek daal ni yegg leen suuf saa baay Jibril Sekk moo kàddoom ni sëñ Moustapha Fall ne nañ yegg suuf, ñëpp yegg suuf. Sëñ Moustapha Fall ni ak càng genn la, ak càng genn la, borom Touba jël na ko ak waa këram, ak taalibe dong moo ci des, ku ñu ko jël wacc la ñàkk nga. Kon càng gi genn la, borom Touba jël na ko waa këram, ay jaam lañu. Boo gisee nag bu sëriñ bu sant Fall bu mu mën a doon su waree joxe junni di joxe lu yées ab junni bu mu mën a doon te noonu la de, ndax Moustapha Seck Baye Fall day jàpp ni war naa tabaski te waruma, ndax duma ab jaam la, keneem jaam la, ki maamam yilifan Kajoor yilif Bawol bu jébbaloo ab jaam la, muy jaami Sëriñ Tuubaa. Kon bala noo xënte woo xar yu nuy rëy suñu kër, dana war a xënte woo xarum si. Mën naa laa wax sa mbindu maam Sëriñ Momar Talla Fall leetar mu jox ko sëñ Modou Aminta Fall, mu nga ci sama saak, ne ko xar yi nuy rëy ci suñu kër sëñ Momar Talla Fall ko bind, xar yi ñu jox sëñ bi moo ko gën a yey. Te lu mu néew néew fekke naa fi tabaski jot mag ñi jël seeni xar seeni gàtt jox sëñ bi ba noppi tër aw nag ci pénc ma rey ko, ku ne tegg ci ab saam, ku ne dem togg sa kër, ab añ bu neex dong la. Noonu looloo nu war, waaye càng gi mooy njabootu borom Touba. Kon nag nun sunu jaayante gi nu jaayante nun baay nun ëhlu Baay Faal ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nanuy fexe bay siggal sunu sang yi ñoom it ci seen sang ya, te mooy ki fi nekkal borom Touba Xaadimu Rasuul. Njabootu sëñ Touba gi ñoo di ay sang. Kon nan ko waajaat, ko waajan joxe menn bu déwénee yàlla na fekk nun ñëpp na nga fexe ba joxe lu ëpp menn, ku joxe wan mu ndaw na nga fexe ba joxe mu rëy. Loo waay Sëñ Tuubaa nag noonu la lu dafa waxal ni lu waay bëgg bu ko wutee am ko, ñu ne teg ba yàgg ba lu waay bëgg sax am ko, ndax lu waay bëgg ci lay def yitteem. Soxla bu doonee ab taaw dina faju, bu soxla doonee ab taaw dina faju. Ndigalul Sëñ Tuubaa li muy di bàyyi ko ci borom Tuubaa di ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, lu mu ci mën a doon nan ko def mooy sunu taawi soxla. Kon nag sëñ Cheikh Ngounda Fall ci lay soññe, lu mu am nag moom dina ko doxee noo nii, lu ko waa joxe mu doxale ko ci noo nii. Koy sëñ am na Xadi Fall nag la mu wax dañ seen sëñ Cheikh Ngounda wax, koo mënta dem bàyyi ko, soo jógee da nga ko naan ay ci dem. Kon sëñ Cheikh Ngounda Fall nee na ay ci leen dem.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Sang bu tedd bi Cheikh Momadou Moustapha Fall, Sëriñ Cheikh Ngonda mi ngi lay nuyu. Nu gën koo miin ci sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall xalifa généralu Baye Fall. Yal na tur woowa yàgg, yal nañ ko yàgg dégg te ànd ko wér ko fekkee tal. Mboolem ñi nga bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi la koy ñaanal, te ñépp la ko yéeneendoo, ndax man kat ab cër mën naa dugg ci aw askan boo ko xamee boo ko xamul, ñee yéene la ko ñee ñàkk la ko yéene, waaye jitaay bii ko bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall yéene na la ko, ndax maay dem fépp te duma rambaaj. Yal na yàgg te ànd ko wér, fekke ak tal ak ku man. Li nga xamante ni moom ngay wut dina ko wutal muy ngërëmul sëñ bi gën a màgg, te koo mënta dem sa rakk ji ne na koo mënta dem boo jógee danga koo mënta dem ba ko boo jógee danga ko ne ay ci nu dem, ay ci nu dem ji nga nu wax yal na nu am ak nongu ak cawarte ak man ànd ak yow ba fa nga nu jëme ci sëriñ bi nga yegg fa ak noonu Fall. Sëñ Cheikh Ngounda Fall mi ngi lay nuyu bu baax, nuyoo boo xam ne nag ànd naa ko cant, ànd naa ko ñaan, ànd naa xol bu sedd, ànd naa xel mu dal. Su fekkonte wan ni dalaa yilif danaa kon ànd naa ngërëm, waaye yaa ko yilif nag, sa ngërëm moo am ci moom solo. Ne cant gi ak ñaan gi xol bu sedd bi xel mu dal bi ne mu koy sàkku sa ngërëm, ne moom rek la soxla, ndax yow ay maam Cheikh Ibrahima Fall te lu mu am maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko defal. Dafa génn nag, génn gi itam ci waar wi rek la ne, fu mu dem jéego yu mu seqi ci nu mu la liggéey la rek ca la nekk. Mbirum bis bii jot nag muy tabaski yii, muy ndigalu sëriñ bi jóge ci borom Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ki la ko digal di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, yal na la ko yàgg a digal. Yow mii mu ko digalit yal na ko yàgg a jaare ci yow. Moom la nag booleeg doomam ju baax ji maam Saliou Fall ak doomam ju baax jee Sëriñ Fallou Fall ak seeni rak, nu ànd ak magi taalibi sëñ Mor Talla Gueye mii kër sëñ Cheikh Ngounda moo fay magum taalibi ak mboolem nun ñi ànd ak moom. Ni nanu yóbbul sëriñ bi xari tabaski yii. Xari tabaski yii nag dafa wax ni bu la joxee menn xar yéene woon na junni, kàttan ma ci yëggul, te saa yu ko kàttan matee dina ko def. Nee na nga ñaanal ko. Nee na tam mi ngi lay jooxal nag ak cant ca njaboot gi mu àndal, ndax njaboot gi mu àndal tam nangu nañoo ànd ak moom liggéeyal la. Mi ngi ñaan nag fan wi yokku ak wér gi. Doomam yu baax yii mu yebal itam na mi nga sàkku nga ñaanal leen, ndax wolof day wax ni xar wala nag bu dee wokkutoo bijjën ba du ko wóolu.
Nee na mi ngi leen di sant
Di ñaan
te mi ngi leen di ñaanal.
Yàlla am ndog liggéey bi,
Nee na yàlla bu ngeen am ndog ci liggéey bi ngeen di liggéey,
ndax liggéey boobu la liggéey,
ndax liggéey soo ko dee liggéey
liggéey bu la Tuubaa,
te di ko liggéeyal ku baax.
liggéey boobu
Nee na liggéey boobu nag
liggéey Sëñ Tuubaa.
Serigne Touba lañ ci jiital.
Waaw, Sëñ Tuubaa it
Nee na Serigne Touba it
Seer Fall ji,
Cheikh Ibra Fall la ko liggéeyloo,
Seer Fall mu ko liggéey
ndax te Cheikh Ibrahima Fall mi ngi koy liggéeyloo.
daa bëgg mu yokk
Nee na bëggul dara yàqu ci.
li muy liggéey
Tamit tey it li muy liggéeylu
di waxtu ne mu ngi soññ
waxtu wu ne mi ngi ciy soññee.
soññ bi nag.
Nee na soññee bi nag
Yàlla nu Yàlla jël.
Yàlla nañ ci Yàlla jàppandil
Bu baax a baax, te liggéey lu ko liggéey bu baax.
bu baax a baax. Dañ liggéey ko liggéey bu baax ni ko sëriñ bi bëggee.
Sëriñ bi itam.
Nee na sëriñ bi tamit
Cheikh Fall mu Cheikh Fall.
moom Cheikh Ibrahima Fall, moom Cheikh Ibra rek la, moom Sëriñ Touba.
Moom Sëñ Tuubaa. Cheikh Fall nag.
Nee na Cheikh Ibra nag
Boo ko liggéeyloo, daa bëgg liggéey bu sell,
soo ko dee liggéeyloo, daa bëgg liggéey bu sell,
bu yéene,
bu ànd ak yéene.
Lépp loolu liggéey,
Nee na lépp loo xam ne da ngeen koy liggéey,
na ngeen ko liggéey bu baax,
na ngeen ko liggéey liggéey bu baax,
ndax Yàlla moo fay.
ndax Yàlla rek mooy fay.
Ku mu fay, nga yéene ko.
Te ku mu fay nga bëgg, nga am ci yéene ñëpp.
Waaw, kon nag mooy ñaan leen
Nee na sëñ mi ngi leen di ñaanal, mi ngi leen di sant. Waaw, góor ak jigéen.
góor ak jigéen. Xanaa leen
Waaw, sëñ Saliou, dama xam naa kàddu yi ñu ci yokk rek ay kàddu yu seede la, moo ngi nii muy sëñ Saliou.
ana seen saal.
Waaw, mooy kàddu yoo xam ne ku liggéey ku ne jaajëf rek nga soxla, te loolu moom sëriñ bi def na ko. Waaw, kii seen jëwrin nekk seen kanam it muy Baye Cheikh Ngounda, ku ne xam na ko ci, kenn yabu ko ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall, kenn yabu ko ci yoonu Serigne Touba. Lenn rek moo ko may, muy jom ak fit. Jom ak fit moo ko may, te loolu mu ci wut te amu ci ragal, te xam ne ne maamam xàjjal na ko yoon yi ba mu leer naññ, looloo ko may limam. Loolu nag ñun ñëpp maanaam des ko cee ñee, ku ko wax ak ku ko waxut. Kuy murit da ngaa ñee Serigne Cheikh Ngounda ci pas-pasam, ci yéeneem ak ci jëfam. Saa su jëfee ñëpp ne eskay. Loolu nag ak sant Yàlla la. Seede lii nag dañoo toog ci wetu sëriñ bi, xam jëfam, xam yéeneem ji nekk ci xolam, xool li am, xam li nga xam ne nii moom la am yéene taxawoo sëriñ bi. Bu sañoon tey fii ñu toog moom moo fiy toog, fii ñu toog nii moo fiy toog di jottali sëriñ bi, di ko toppatoo. Waaye ñun la fi bàyyi rek, dénkuñu ko. Waxtu ne da koy fàttali ne ab sëriñ moom wut xool ku la neex nga dem jébbalu ci moom yomb na, waaye ku toll ne Cheikh Ibrahima Fall tànnal ab sëriñ, nee na ba mu ko tànnalee bàyyam ba tey mosu ca jóg ca loola. Nee na loolu la toppee sëriñ am ni mii, looloo tax yamalewu ko ak dara. Mais lu mu doon def benn, ñaar la ci bëgg a def. Kon nag yéene jooju moom, yéen ñi ànd ak moom na ngeen ko xam, gën koo kàttanal, gën cee dëgër, gën koo jàppandil. Waaw, ñu ngi sant bu baax ñun ñi di njabootam, te di ko ñaanal ak wér ak kàttan, ndax moom mooy soldaarub sëriñ bi jiitu. Ndax bu taxawee ci kanam ñun duñu ragal, duñu xalaat dara, suñum xel day dal baax a baax. Ñun ñi di nga xam ne ñooy njabootu sëriñ Amdi Modou Mbenda, sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax ak gudd fanam moom mooy suñ njariñ ñun. Yàlla na gudd fan, Yàlla na wér ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Li yéene ji mu am ci sëriñ bi yëpp na ko jàppandil, yàgg fee ñëw, yàgg ko fee indi. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.